Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Bokk jullit di, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel. Fas yéene ñëw ak yéen nag ci sunu waxtaanu tey, di sunu waxtaan woo xam ne ñu ngi koy amal jëme ko ci mburum koor, ci farata joo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala farataal na ko ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom mburum koor moomu nag doon loo xam ne lu war la ci jullit bi mu farlu ci génne ko te bàyyi ci xel te góorgóorlu ci, rawatina ci digganteem ak boroomam ak luy tax ak kooram ñu mën ko koo nangul. Ndaxte moom mburum koor moomu nag, ni koor gi doone farata noonu la doone farata moom mburum koor. Ndax mburum koor day farata joo xam ne dañ ko war a jox yitte ju mat sëkk ni ñu joxe koor gi yitte. Ndaxte woor ba noppi te sa koor duñu ko nangu, loolu kon ab xiif rek nga cay am. Kon nag day farata, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko ngir lan ñu di ko génne. Moom mburum koor moomu nag dafa am ñu muy war ak ñu mu warut, am ci it nuñ ko war a génnee ak maanaam niñ ko war a génnee yépp. Ci ñi nga xamee ne mburum koor war na leen, ñu di ko bàyyi xel ak ci lan lañ ko war a génne. Ginnaaw bañ xamee ca lañ ko war a génne it, ana maanaam ci wan waxtu lañ ko war a génnee moom mburum koor. Mburum koor nag dafa am ñu muy war. Bokk na ci ki muy war muy mu doon ab jullit. Waaw, bépp mu kallaf te di ab jullit, maanaam mburum koor daf koy daal di war. Kon nit ki dafa war a doon mu kallaf ba noppi doon as gor, doonub jullit. Ginnaaw bi mu doonee ab jullit mu doon as gor. Kon nga xam ne mburum koor dafay war jullit bi ci ginnaaw bi mu doonee mu kallaf daf koy war. Waaye ana ban jullit lay war? Mooy jullit bi nga xam ne da doon as gor. Kon nga xam ne ab jaam mburum koor moom du ko war moom mu koy génneel boppam, waaye ab sangam moo ko ko war a génneel. Ab sangam moo ko ko war a génneel moom mburum koor. Mburum koor moom nag dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci farlu gun ci war a farlu ci def gi, te bañ koo yeexee, te jox ko yitte ju mat sëkk, ndax loolu dana bokk ci liy tax ñu mën a nangu sunu koor. Kon moom mburum koor moomu, ki nga xam ne dafa doon mukallaf ba noppi doon ab jullit ba noppi doon gor su set wecc, moom daf koy daal di war. Waaye nag ni ma ko waxee léegi rek, bu dee ab jaam nag sangam lay war mu génneel ko ko moom, ndax ab jaam amul dara, léppam sangam moo koy moom, te loolu it dafay mat a bàyyi xel. Kon nag képp koo xam ne it ak jullit la te nekk ci sa kilifteef te mësooragut, bu boobaa it yow kilifa gi da ngay xam ne yow lay war ngir nga génneel ko mburum kooram. Waaye mburum koor bokk na ci ki nga xam ne donte ne moom amu ko woon, waaye am na fu mu ko yaakaare ne maanaam bu doon ne day lem dem lebe ji ngir joxe ko doon mu doon mburum koor, maanaam wàccantoo moom dafa war a dem lebi ko joxe ko. Waaye day fekk nag ba koy lebit, ba mu koy lebit xam na ne waxtu sàngam bala ñu caa yegg danaa mën a am fay ko. Ndax mburum koor dafa doon loo xam ne fii ak génne woo ko rek mi ngi ci sam ndodd, du la wàcc mukk. Donte ne da nga ko waroon a génne at mi ba at mi delsi te génne woo ko it, mi ngi ci sam ndodd, du la wàcc. Su geneen koor ñëwee nga woor ko it te génne woo ko it, ba tey boobu du la wàcc, ci sam ndodd la nekk. Te it boo ko génne wut du ñu nangu sa koor. Kon mburum koor kenn du ko sàggane, kenn du toog weeru lëm di yendoo xiif, di yendoo mar, di taxawe guddi yi di ko naafila, dem ba dara desul lu may nga def màng weer wépp ñu war a nangu sa koor ba noppi te duñ ko nangu. Te murum koor mii nag day tax ñu nangu sa koor, waaye boo ko génnewul kenn du nangu sa koor. Kon nag loolu dafa doon lu mat a sonne, doon lu mat a góorgóorlu moom murum koor. Ginnaaw bi nga xamee ne nag yow am na foo ko yaakaaree ne boo lebee it am na foo ko yaakaaree fayu, da nga jàpp nga ne Yàlla dana la wërsëgal ba nga mën koo fay. Bu boobaa dañ lay wax ne la demal nga leb ko génne mburum koor mi, su Yàlla dogalee la nga doon yaakaar nga jot ci nga dem fay bor bi. Soo ko fayut it ba maanaam boo ko génnewut it te yaakaare woo ko fenn, saa yoo demee ba suñu borom indil la xéewal, da nga war a dem jël xéewal googu nga génn ci mburum koor bi te xam ne mi ngi woon ci sam ndodd te wàccu la, nga dem génn ci mburum koor.
Ak mboolem koo xam ne ab dundam yow la war, nga mën koo génneel dund moom mburum koor moomu. Mburum koor moomu nag, képp koo xam ne ab dundam yow lay war, bu boobaa danga ko koy génneel. Yow ñu koy génne, yow yaa ko war a génneel. Moo xam sa njaboot, maanaam sa doom ju góor wala sa doom ju jigéen wala sa soxna, ñi nga xam ne seen dund yow la war, ñoom ñëpp yaa leen war a génneel muurum koor. Doonte ne dañ ne la weer wi feeñ na nii, nga am ci gan, sa soxna mel ne dafa tolloonu diggante sax mu yeeweeku, kooko noonu doog a gën a jamono sax, da nga ko war a génneel muurum koor. Loolu it dafa doon lu mat a bàyyi xel, rawatina ci jamono ji ñu toll it nañ ko sóoraale bu baax te di ko bàyyi xel te bañ a gàttanlu. Kon képp koo xam ne rek ab dundam yow la war, da nga ko war a génneel. Bu dee nag da nga nekkal sa ñaari waajur ñu nekk ci sa kër, waaye seenu dund yow la war, bu boobaa it yaa leen koy génne waa leen. Waaye nag bu dee Yàlla wërsëgal na leen ñu am ko mën koo génne, bu boobaa ñoo koy génne seen bopp. Waaye bu dee nag seeni wërsëg demeewul noonu te ci yow mi nga xam ne yow la ñu nekkal, bu boobaa ñoom ñaar ñëpp it yaa leen war a génneel mburum koor. Kon daal mburum koor lu ama ama am solo la, nit ki war koo jox yitte te farlu ci te jox ko yitte ju mat sëkk, ndax luy tax ñu nangu sa koor, loolu moom kenn waru koo sàggane te kenn waru koo caaxaane. Kon loolu lu mat a dox jëm la. Kon moom mburum koor moomu dafa am ci luñ ko war a génnee. Bokk na ci liñ ko war a génne mooy bépp réew boo xam ne yow fa nga nekk, yow jullit bi, ci réew bi nga nekk di dund, la nga xam ne moom la waa réew ma ëpp lu ñuy dunde, bu boobaa ci loolu nga koy génnee. Bu dee nag fii nga xam ne ñun fi lañ nekk muy Sénégal, ku ne xam na ne li ñu ëpp ci li ñuy dunde dugub la ak ceeb wala mboq wala bësi wala comme yeneen yi ci tegu ay couscous ak yu demee noonu, donte ne loolu moom ñëpp maase woon ci di ko dunde, waaye bii daal moom mooy li nga xam ne moom ñëpp moom maase nañ ci di ko dunde, muy pepp ak ceeb. Kon bu boobaa ci loolu lañ koy génne moom muurum koor. Bu dee na comme dugub, dugub it dafa bëri ay façon yoo xam ne Yàlla suñu borom da ko cee def ñu ëppante ay daraja. Kon ëppante daraja moom ci lépp la ko suñu borom def, ndax bu dee suuna am na bu dijj, am na bu sew, am na it góor gàtt nga, am na it bu ñuy wax saaño, maanaam saaño moom saaño it am na bu gudd, am na bu gàtt. Waaw, bu dee lu xeetoog wàllu mboq moom it am na bu ñuy wax góor gàtt na. Waaw, yooyu yépp da ci am, am na bu xonq, am na bu dijj, am na bu sew. Bu dee it comme lu demee ne bési, am na bu ñuy wax feela, am na lu ñuy wax tiñ, moom it ay façon yu bari la. Kon yooyu yépp ay xeeti, maanaam ay xeeti bési la ak i xeeti pepp ak xeeti suuna ak xeetu mboq yoo xam ne yooyu am na. Kon nag loolu faaw yi nit ki jox ko yitte ju mat sëkk, jox ko yitte ju mat sëkk. Jamono jii ñu toll nag fii mu ne lu ci bëri dem na ba xaw a naax saay, ñu bëri bàyyiwuñ ko xel, te mu doonoon ay jeexit yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci ëppante gun ëppante ay njëg. Waaye nag loolu it dafa mat a bàyyi xel ci jamono bi ñu toll. Waaye comme bi nga xamee ne nag yow fii lu mel ne Sénégal, nga xam ne kon li ci ëpp mooy bësi, liñ koy dunde moom bëriwul, waaye li ci ëpp ëpp mooy dugub la ñuy dundee wala ceeb. Bu dee ceeb it am na ay façon yu bari yoo xam ne ay façon yu ceeb yu bëree bëree bëri am na, muy ceebu mbay mi, am na parfumé, am na ay bongo yu bëree bëree bëri, xeetu ceeb yu bëree bëree bëri am na. Waaye bu boobaa yow ba nga xam ne moo gën a jàppale ci yow rek te nga am ko, bu boobaa ca booba ca nga koy génne, muy ca la ngay dunde. Bu dee sa kër nag yow ceebu mbay rek ngeen dunde, am na fi, ca nga koy génne. Bu dee nag ceebu beneen ceeb la it boo xam ne jàpp nga ne ceeb bu seer lool waaye moom ngay dunde, bu boobaa it ca booba nga koy génne. Kon loolu it dafay mat a bàyyi xel. Waaye it jamono ba ci jamono bu mujj bii nga xamee nag boroom xam-xam yu bari dem nañ li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne sama xeet wi ñoom ñëpp duñu dajee ndoo ci loo xam ne, maanaam ci lenn loo ñoom ñëpp duñu dajeendoo ci loo xam ne ngërëmul Yàlla duñ ko ci am. Maanaam duñu dajee ci bidaa ñoom ñëpp, maanaam duñu dajee ci bidaa. Te boroom xam-xam yëpp ballalu nañ ba gis ne ndekete it mburum koor bu la neexee mën nga koo génne ci xaalis, mën nga koo génne ci xaalis. Kon loolu it dafay mat a bàyyi xel. Kon mburum koor ndeke mënees na koo génne ci xaalis, ndax jamono bii ñu toll ñu bari jëfandikootul ay ñalang yi daan def, ay ñalang dank wala ñalang sif nga xam ne ci pepp lañ ko daan defe, ñu bari jëfandikootuñ ko.
Bisu julli it ñu bari jëfandikootuñ ceeb di ko togg ay ceebu ndawal. Léegi li ci ëpp ay ginaar lañ ci wut di ko lawatal, di ko jëfandikoo. Ñenn ñi dem ca jaba, jënd fa ak ndawal ngir lan? Yàpp sax laay wax, jënd fa yàpp ngir man koo indi jëfandikoo ko. Léegi nag bu boobaa kon ana kon nit ki lan mooy gën? Mooy nga yëkkati xaalis bi jox ko, bu yeggee mu xool la mu bëgg moom te mu doy ko te njabootam bëgg ko, mu mën a jënd loola. Moo tax fii mu ne nii, donte ne nit ki it da ko génne ci xaalis it du tee dana wér. Kon nañu bàyyi xel ne ku ko génne ci pepp dana wér, waaye ku ko génne ci ceeb dana wér, ku ko génne ci xaalis it du tee dana wér, dana wér. Bu boobaa nag dangay xool ceeb nu mu toll, wala nga xool xayma ceeb wala pepp nu mu toll, nga xayma ko ba xam kilo bu ci nekk lu muy jar, nga xayma loola noonu mën koo génne. Kon loolu dina am solo lool ci nit ki bàyyi ko xel ne maanaam bu dee comme ñi nga xam ne Màkka lañu, li ci ëpp ñoom ay tàndarma ak yu demee noonu moo fa gën a jàppandi, wala lu xeetoo ak ay couscous. Bu dee ci yeneen réew yi it lu xeetoo couscous mooy gën a jàppandi ci ñoom, wala lu xeetoo ak ay petit pois. Boobaa it ñoom ca yooyee lañ koy génnee. Waaye bu dee fii daal yii ma wax ni ñu bàyyi ci xel ne ñett yi moom mënees na ko cee génne, moo xam ceeb, moo xam dugub, moo xam xaalis. Kon nag ni mu war a toll moom murum koor, nañ ko bàyyi xel bu baax. Moom murum koor mooy bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll la war a génne, 2 kilo ak genn wàll liibar. Waaw, waxuma 2 kilo ak liibar de, 2 kilo ak genn wàll liibar moom la war a génne bopp bu ne. Kon nga xayma sa njaboot nu ñu toll rek nga génne lu toll noonu. Moo tax am na ci mag ñi ñoo xam ne dañ daan yëkkati saako ceeb wala saako pepp teg ko ci digg ëtt bi, jël paan yi teg, kenn ku ci ne boo ñëwee natt 2 kilo ak genn wàll sotti dem, keneen ñëw natt sotti dem, keneen ñëw natt, ba njaboot gi ñépp jeex, ñu yëkkati defar ba mu jekk dem yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Ba tey loolu am na ñu koy def, am na nag ñoo xam ne moom jamono dem na ba jàpp na ne sensibiliser bi am ak maanaam doxinu jamono ba tax ñu bari ñu daan def lu bari defatuñ ko. Waaye teewut it ku ko doxee nañ ko daan doxee du tee mu wér. Fii mu ne nag am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom ci li ñu gën a jàpp rek te ne moom amul coppeeku, amul dara, waaye ku mu mën a doon da nga ko war a génne ci pepp wala ceeb, waaye waruñu koo génne ci xaalis. Waaye nag nañu bàyyi xel ne du tee it nag ku ko génne ci xaalis it nag mu wér. Loolu moom nañu ko bàyyi xel, nañu ko bàyyi xel bu baax. Waaw, loolu moom nañu ko bàyyi xel. Loolu nag li ko waral mooy lislaam dafa méngoo ak jamono, te lislaam diine jàppandal la, te sunu boroom jafelu dara jëme ko ci julli ñi, waaye lépp daf koo def rek mu jàppandi jëm ci julli ñi. Kon loolu ak jàppandal la, ndax nit ki am na ñoo xam ne génn xaalis bi dem xool ki nga xam ne moom la war a jox mburum koor ñu jox ko ko. Kon nag mburum koor it yéen ñi may déglu it da ngeen bàyyi xel ne ki ñu war a jox asaka moom la ñu jox mburum koor. Waaw, ki ñu war a jox ñin, maanaam ñin war a jox sax laa, ndax bu ma nee kin war a day mel ne kenn, te ñin war a jox dem na ba ci juróom-ñett. Ñi ñu war a jox asaka ñooñu la ñu jox murum koor. Waaw, ñi ñu war a jox asaka ñooñu lañ war a jox murum koor. Kon nag loolu dafay lu ama am solo, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax danañu dimbale ci lu bëree bëri. Moom murum koor moomu nag, ginnaaw ba nit ki xamee ne bopp bu ci nekk dafa war a génne 2 kilo ak genn wàll, kon nañu bàyyi xel ne dafa am ci waxtu wuñ ko war a génne. Waxtu wuñ ko war a génne nag mooy buñ ne weer wi feeñ na, weer wi feeñ na. Waaw, léeg-léeg sax da nga gis ñoo xam ne danañ ko génne benn fan wala ñaari fan avant ñuy dem ci ñu ne weer wi feeñ na. Donte ne loola it ku ko ci génnee du tee dana wér, waaye nag li gën, ndax lu ci nekk dafa am muxtaar, comme ni julli amee muxtaar am dorooraat, noonu la it mbooleem yi yépp amee. Waaye li gën mooy nga jël ko bàyyi bañ na weer wi feeñ na, nga xool ki nga xam ne yitte woon na ko nga dem jox ko ko, moo gën. Nga xool buñ ne weer wi feeñ na, nga dem xool ki nga xam ne yitte woon na ko te moom mu nga ko war a jox, nga dem jox ko ko ngir mu mën koo waajale bisu suba bi. Waaye it am na ci yenn te borom xam-xam yoo wax ne dañ ne boo xëyee ci suba gi bala ngaa julli ji ci nga ko war a génne. Boo xëyee ci suba gi bala ngaa julli ji ci nga war a génne murum koor mi joxe ko. Waaye nag dañoo sib te gënut, day wàññi tiyaaba julli ji ba ñëw di doog a génne murum koor di ko joxe. Ndax murum koor mi ndimbal la ñeel jullit bi nga xam ne dafa ñàkk ba amut, wala mooy ab faqiir, wala muy miskin, Wala koo xam ne maanaam dañoo bëgg a nooyal xolam ngir mu dugg ci diine lislaam. Yooyu yëpp dañ ko war a teel a fexe mu jot ci ba mën a waajal boppam pour mën a def li mu war a def. Kon nag boo bàyyi jee ba julli ji ba ñëw di ko doog a jox, kon bu boobaa dëgg dëgg xikma ba dalay daal di raw. Kon moo tax mburum koor li ci gën mooy buñ nee weer wi feeñ na, foofu moom moo ëpp yiw buñ nee weer wi feeñ na, ndax liñ ne la mooy tax ñu nangu sa biir. Kon bu weer wi feeñagul nga joxe ko, kon daanaka bu yiwoo it lu muy bëri bëri it dana am lu ca wàññeeku. Waaye nag buñ nee weer wi feeñ na, foofu lay doog a waree. Kon nag lu ci nekk rek def ko fa mu waree day daal di gën gis yow lu la gën a jàppale ci yow ba mu ëpp rek nga bëgg a def ne weer wi feeñagut waxtu wa nga xam ne ci lañ war a génne. Ni nga xamee ne dog daa am waxtu woo xam ne bu jotee nga war a dog, ñu ne la waxtu wi bu xasee ba dog jot waratoo tàññaañal pour jëm fu kenn xamul. Waaye kon la gën mooy buñ nee weer wi feeñ na, foofu moom bu la neexee mën nga ko joxe ci guddi ga, bu la neexee nag nga bàyyi ba xëy doog koo joxe. Moo tax am xikma boo xam ne sunu sang ba Asayx Saalix da ko cee doxe woon, nga xam ne bu dee korite li ci ëpp dañ daan xaar julli gi 10 heures et demi, maanaam 10 heures et demi, ngir lan? Ñi nga xam ne joxeeguñ mburum koor ñu mën a njëkkanteeg waxtu yi mën a teel a génn mburum koor, ndax ñu am aw yiw bala ñoo julli ji. It bu dee tabaski dañoo war a teel a lewatal gàtt yi, moo tax bu dee tabaski daf ko fixé woon ci 9 heures et demi, nga xam ne bu dee korite rawe na, maanaam dañ teg beneen une heure de temps doog a lewatal 10 heures et demi, bu dee tabaski 9 heures et demi. Kon loolu muy xikma boo xam ne ngir bëgg ñëpp mën cee gis seen bopp. Bu dee lii dafa bëgg nit ñi mën a fexe gaaw waaj ba mën a génne mburum koor yi ba ñi ko war a jot jot ci. Kon bu ñu teelee julli, kon dana bëri ñu war a génne seen mburu koor te duñ ko mën a teel a génne. Loolu nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy teel a julli lool, waaye nag li ci gën nag mooy moom korite li ci gën mooy ñu bàyyi ba 9 heures ba 10 heures et demi, ndax mboolem ñi nga xam ne ñëpp war nañoo génne seen mburu koor ñu mën a génne. Ndax am na ñoo xam ne bala ñoo génne seen mburu koor ba koy jox ñin ko war a jox ngir dox jëm ca barab ban war a jullee, bu dee dañoo teel a julli rek buñ yegg duñ fa fekk julli, duñ fa fekk julli. Te loolu it dafa doon lu mat a bàyyi xel. Bu dee tabaski nag dañuy bëgg maanaam teel a julli ba nit ñi mën a dem waajal seeni xaddiyu man koo lewatal. Kon yooyu yëpp waajal seeni tabaski sax laa bëgg a wax, ndax xaddiyu moom màkk lay doon, waajal seeni tabaski ngir mën koo génne. Kon loolu lépp ay xikma la ak i sew-sew yoo xam ne day am solo lool nit ku bàyyi ko xel. Waaye nag képp koo xam ne war ngaa génne murum koor te génne woo ko, na nga bàyyi xel ne mi ngi ci sam ndodd, mi ngi la gàllu ba fii ak nga koy génne. Donte ne am nga 10 at te génne woo ko it, ba fii ak 10 at mi ngi nekk ci sam ndodd rek di la xaar ngir nga war koo génne. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon daal ñu bàyyi xel ne mburum koor farata la. Farata nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee la nga doon def lépp yàqu. Ngir ñu xam mburum koor nag tolluwaay bi mi ngi mel ne yow mi bëggoon a tukki, nga dem wut passeport, wut visa, wut lépp, dem ba ci aéroport bi, jàpp ne yow moom am nga li la war a tax a dem lépp, ndax am nga passeport, bu dee ay timbre ak compte bancaire rek loo waroon a am am nga ko, dem nga ci ambassade yi ñu defal la tamponné la visa, waaye taxut nga mën a génn gun réew ma. Nga dem ba ca aéroport ba nag fekk fa avion ba war a dem, nga dem ñu ne la avion néew fi, avion amagut, fekk avion amut doo mën a dem. Loolu nag mburum koor taxawaay boobu la taxawee, ndax la la war a yeggale dafa amagut. Mburum koor nag day yeggale sa koor, day tax nga am ci ngërëmal sunu borom, day tax mu yegg fa mu war a yegg, day tax nag sunu borom doog a mën a nangu sa koor. Ndax sonn nga ci saw yaram, xiif, mar, def lépp, wan Yàlla sunu borom na ko man day ragal naa la, mënoon na maa wéet lekk, mënoon na maa wéet naan, mënoon na maa wéet def li may tere lépp, waaye lépp bu ma wéetee damay gis ne bu ma kenn gisutut yaa ngi may gis. Nga def ba noppi nag sunu borom na la léegi nag sa alal ni may gën a xamee ne kon lii ngay wax lu dëgg la, sa alal ji nga xam ne moom la ñuy alayhi salaatu wasalaam waxoon ne almaalu saqiqatu ruux, alal dafa sax ci xolu borom, nga yëkkatiwaat boole sa xiif baag sa mar baag yépp ba noppi waññar bi ko waat jëlaat sa alal nag joxe ko, suñu borom xamal ne la ah yow de kon wàcc nga, gis naa ne daal yow sa lépp daal ci mën nga ko joxeel, xiifloo naa la, marloo naa la, ba noppi it la la war a dimbandikoo muy sa alal ma joxe loola ko nga yëkkati joxe ko, kon daal yow ndeke bëggoo dara, man doo nga bëgg. Mbokk yi, mbir mi dégg-dégg boobu lañ ci war a am. Waaw, dégg-dégg boobu lañ ci war a am ngir mën a jëriñ.
Kon nga gis ne xikma boobu kon luñ ci war a mën a jële la, ndax nit ki xiif ni mu mettee, xiif ni mu mettee te doo lekk, mar ni mu mettee te doo naan, waaye nga boole xiif ak mar akub coono ba noppi waññeer bi ku jëlaat sa alal di ko joxe. Loolu ku amul ngëm Yàlla ak pas-pas bu dëgër mënoo ko. Moo tax sunu boroom la mu wax ne ñoo farataal koor comme nañ ko farataal woon ca xeede jiitu woon, noonu nag la demee. Kon day tax ñu gën a xam sunu digg ak sunu borom, day tax ñu gën a wóolu sunu digg ak sunu borom. Waaye nag kon niñ ko waxee, nañu bàyyi xel ne moom ci ab taxlixaat bu gàtt la ñu def ko ci ki nga xam ne daal ab jullit la te di mu kàllaf, ab jullit la te di mu kàllaf, waaw, te du doon ab jaam, kooku na bàyyi xel ne mburum koor war na ko, moo ko war a génne. Ginnaaw ba it képp koo xam ne ab dundam moom la war, moo ko war a génneel, moo xam ay soxnaam wala ay doomam wala waajuram. Bu dee ay waajuram ñoo yor seen dund, ñoom ñoo koy génne seen bopp. Bu dee nag ci moom lañ aju, moom moo leen ko war a génneel. Ci liñ ko war a génne nag mooy réew ma nga nekk la ëpp ca la ñuy dund rek, ca loola nga koy génne. Bu la neexee nga génne, nga xay ko, nga xayma ko ci xaalis. Bu dee nag nan la war a toll, mi ngi toll ci 2 kilo ak genn wàll liibar. 2 kilo ak genn wàll liibar nga xayma ko, xam nu xaalis ba toll, nga génne ko, nga joxe ko. Kon bu boobaa nag nañu bàyyi xel ne pepp ak ceeb moom day yéeg ak di wàcc. Waaw, kon fixé ko ci benn mbir rek du mën a yomb. Bu dee da nga dem ci bitig ba xayma laaj nan la kilo ceeb di jar, ñu ne la kilo ceeb 400 la, kon bu boobaa da ngay xam ne da ngay génne 800. 800 yooyu noonu da nga ci boo ko xaajaatee ci digg bi muy 900. Kon bopp bu ne da ngay gis ne bopp bu nekk 900 lay doon, bu dee kilo ceeb 400 lay jar. Bu dee da ngaa dem laaj ba tey, bu dee da nga koo laaj ci pepp, ñu ne la pepp kilo 250 la jar wala 350. Ay jamono nag seeroon na fi ba doon fi jar 700 moom pepp, jamono yële ci ginnaaw seeroon na fi ba doon fi jar 700, seeroon lool. Kon nag bu boobaa it boo laajee, boo xamee nu mu toll, bu boobaa nga xayma ko, nga génn ko benn bopp bu ne noonu. Bu dee sa njaboot nuñ mën a toll, nga génn leen ko ci noonu ci xaalis bu la neexee, bu la neexee nga génn ko ci pepp. Kon noonu lay demee. Waaw, kon it dafa am solo lool ñu bàyyi ko xel. Waaw, waxtu wi ñu ko war a génne it nañu ko bàyyi xel bu baax. Maanaam ki ñu ko war a jox salaax, ñi ñu ko war a jox mooy ñi nga xam ne dañ leen a war a jox asaka, ñooñu la ñuy jox mburum koor. Waaye loolu it nag dafa doon lu mat a bàyyi xel. Ginnaaw ba it nañu bàyyi xel ne ginnaaw bi ñu ko joxee ñu ko war a joxe, ana ci wan waxtu lañ ko war a génne. Maanaam loolu noonu moom lañ ko war a jox ñi jox asaka, ñoo lañ ko war a jox, waaye ci wan waxtu lañ ko war a génne. Mooy am na it borom téere yoo xam ne dañuy wax ne lu mel ne ku dem ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu, moom dafa wax ne ginnaaw jullik suba, ginnaaw bu ñu jullee suba ba noppi, moom la wax, moom ginnaaw jullik suba. Waaye nag téere yu bari dañ ci am ay waroo, waaye li solo si daal mooy saa yu weer wi feeñee, saa yu weer wi feeñee rek man nga daal di génne sa murum koor joxe ko. Waaye nag lañu sib te bañ ko te bëgguñu ko mooy nga bàyyi ba julli ji ba ñëw di ko doog a génne. Loola moom kenn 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 bëggu ko. Waaye it képp koo xam ne it amoo ko, dañ lay wax ne nga dem lebi ji, nga dem lebi ji ko, bu dee yaakaar nga foo ko fayee, nga lebi ji ko ngir génn ko mën koo joxe, ngir dem lebi ji ko ngir génn ko man koo joxe. Waaye bu la biree ne it soo ko lebee amoo ko it, bu boobaa it du tee mu nekk sam ndodd. Saa yoo demee ba Yàlla wërsëgal la aw wërsëg, donte ne toog nga lu mat 5 weer, Yàlla suñu borom di la doog a wërsëgal wërsëg woo xam ne mën koo caa génne, bu boobaa nga génn ko sa bopp. Bu dee yow ak sa njaboot la, nga xayma njaboot ga la ñu toll, nga boole lépp génn ko. Lu ko mooy it ba àdduna tukki ci sam ndodd lay nekk, du wàcc mukk li fi ak defoo ko. Kon loolu mbokk yi muy lu ama am solo mat a bàyyi xel. Kon loolu nañ ko sóoraale te bàyyi ko xel. Su ko ñëpp sóoraale te bàyyee ko xel noonu rek, danañ jariñu fii, jariñu fële. Kon nag lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko. Ni may faral di wax rek, ab mbooloo buñ nekkee ci barab, sa jëmmi bopp bàyyi leen fa, war nga leen wax lu leen di jariñ, war nga leen wax loo xam ne danañ ci bàyyi xel seen diggante ak seen diine. Waaye la ma waxoon rek laay dellu di ko wax, fas nañ yéene daal képp koo xam ne Yàlla dogal ne yaa ngi ci biir kër gii, sa fardul hayni moom dara du la ci ump incha allah bu soobee suñu borom. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin xafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahi taala barakaatu, Allahi taala barakaatu, Allahi taala.